Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Suma salaatu wa salaam alal xaadi anbiyaa wal mursalin. Ñu ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyoo si turu sëriñ bi, xalifa bi Cheikh Alaaji Keba Cissé, di ñaan Yàlla suñu borom guddal aw fanam te dolli ko ak wér di barakati Cheikh Moussa.
Waaw, kon jaajëfal nañ la ci kàddu yooyu. Kon Cheikh Babacar Cissé, dañu bëggoon a xam tey dañoo ne bis bi waa kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Borom Daaru ñoo koy amal fii ci Dakar. Te ku dégg Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Borom Daaru, sa xel dem fële nga xam ne mooy ca diwaanu Passy, rawatina fële ca diwaanu Daaru Kër Mor Khourédia Cissé. Léegi ñu bëggoon a xam yéen waa kër Cheikh Moussa Cissé yi, bu ñu waxee Cheikh Moussa ñu ne Daaru Kër Mor Khourédia la fekk baax. Tey nag gis nañu waa kër Cheikh Moussa dañoo romb Daaru ñëw ba fi nga xam ne mooy biir Dakar, rawatina fii ci Cambérène 2, di fi amal li nga xam ne mooy ñetti fanu koor. Ñu bëggoon a xam loolu ndigal la bu jógee woon ci moom Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Borom Daaru, wala ndigal li ci kan la jóge ba tax ngeen war a mën a ñëw amal ñetti fanu koor yi fii ci biir Dakar?
Waaw, alhamdulilah, moom dañuy wax ne ndigalam la, ndax moo daan wax ne bu ma sañoon buntu kër gu ne dinañ fa taxawal tànt di tudd laa ilaha illallah. Kon amaana baasu Yàlla mu ngi samp Daaru Kër Mor Khoroja. Waaye nag lam waxoon ne tàllal naa sama loxo ba Touba, ba Tivaouane, ba Makka, ba Ndiassane, mboolem fu jaamam Yàlla nekk, loxoom boobu dana fa tàllalu, ay ndawam teew fa, wàcceel la kàddu Cheikh Moussa. Ñett fani koor yi mooy bis bi nga xam ne si la ku tedd ki Seexul Xadiim def si moom la muy def si moom, ba waral képp ku ko topp ànd ak moom jaayante. Li tax nga topp ko ba mu gënal la lépp loo mënoon a am, si bis bi la wàccee si moom, muy bis ñett fani koor.
Waaw, kon Cheikh Babacar Cissé, ñu ngi lay jaajëfal ci leeral boobu. Waaye dañoo nangoo ci sa kàddu tamit nga xamal ñu ne bisu ñetti fanu koor ci la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul Serigne Touba joxe woon Cheikh Moussa Cissé ngëneel gi nekk ci moom ba tax tey jaam ñi topp ko. Léegi kon foofu rek ñu bëggoon nga leeralal ñu ginnaaw kon moom Cheikh Ahmadou Bamba Serigne Touba moo jëloon xam-xam bi ak leer bi def ko ci moom Ndiamé Daaru. Léegi bu ñu demee kon ba war a mën a amal ñetti fanu koor ci bis bi nga xam ne ci la ñu waxee ne ci la Ndiamé Daaru am li mu am ci Yàlla, ci la ko Sëñ Touba àggale fi mu àgg tey. Léegi ñu bëggoon xam rek kon lan moo waral kon bis bi defee wuñ ko biir Touba wala defee wuñ ko Njaareem ci gàttal, waaye ñu gis ne waa kër Cheikh Moussa dañoo taamu ne Dakar lañ koy defee. Bëggoon nañ tamit loolu nga indil ñu ci ay leeral.
Waaw, alhamdulilah, dafa am ñenn si njabootam ñu fi nekkoon. Bu ñetti fani koor jotoon, ñuy dajale li ñu am, ñu ko def saaru daayira. Bu guddi jotee ñu tasaaroo. Ñu si xam ku mel ni Cheikh Ismaïla Cissé, doomu xalifa bi la, ku mel ni Cheikh Modou Niang, Daaru la dëkk, ku mel ni Cheikh Habib ak ñeneen ñoo xam ne, ak ku mel ni Baye Bass ak ñeneen ñoo xam ne miinuñ seenu jëmm, ñoo dajee woon Dakar gii di fi liggéey, dem ba yàgg Yàlla wàccee si ñoom na leen ñoom nag war na ñu sant Cheikh Moussa si ñetti fanu koor. Mooy dem di dem di dem di dem ba tollu fii. La tax defee wuñ ko Touba, la tax defee wuñ ko Daaru, damay wax ne borom jamaano saa su ne mooy elif jamaano. Waxtu bu ko neexee nag fa gën a tumaranke mbaa fa ëpp si nit ñi fa ñu réeree, muy sànni mbaalam fa la kay sànni. La tax njaboote borom daaru bàyyoo daaru ñëw Dakar gii, dañoo ñëw pour saytu seen liggéeyu waajur.
Dañoo ñëw pour ndigalu xalifa bi dooleel ki nga xam ne tey mën nañu wax ne moom la fi xalifa bi te comme jëwriñ di seen naal bi. Waaye boo demee daaru tey ñu ngi ko fay màggal, ay soxnaam yi nga xam ne moom la fa bàyyi, ku mel ni soxna Awa, ku mel ni soxna Faat Ndaw, tey ñooy taxawal bis bii. Bokk nañ si ña doon def waxtaan ya bañ ko njëkk ba samp, waaye bis du jóg bañ am ndigalu teew fii. Loolu mooy liñ la mën a waxagum daal si gàttal.
Waaw, kon ba tey Cheikh Babacar Cissé, bëggoon nañoo xam tamit moom Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, ndax xam-xam bi Serigne Touba defoon ci moom, xam-xam boobu mu jëloon itam def ko ci ay cheikham, ndax ba tey xam-xam boobu Cheikh Moussa Cissé yoroon, ndax moom la ñuy def ci seen ay taalibe yi leen topp? Ndax gis nañ ne mbooloo mi bëri na, te ci jamonoy Ndiamé borom daaru gis nañ ne mbooloo mi bëriwul. Kon bu ñu demee ba ci biir gis ne mbooloo mi mu ngi gën a bëri, ndaw ñaa ngi gën a ñëw di wuy si woote bi, kon ñu bëggoon rek nga indil ñu ay leeral ci ndax la Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru woote woon, ndax ñi nga xam ne ñoom la fi bàyyi fii ci ginnaawam ñu ngi koy matale, ak bu fekkee ñu ngi koy matale, naka lañ koy matale seen diggante ak seen ay taalibe?
Waaw, alhamdulilah, mun nañu wax ne Ndiamé moom daraan wax ne benn baat laa joxe di laa ilaha illallah, benn jëmm laa wane di jëmm yàlla ji, ku yokk yaa yokk, ko wàññi yaa wàññi. Képp koo xam ne buñ toogee ci kepparam dégg ci kàddum laa ilaha illallah buy wone woni jëmmu yàlla ji, taaliba Ndiamé ngi noonu. Waaye damay wax ne képp ku mën a doon, boo waxee ñu la sim, nga jëf ñu la sim, kooku day ëyoo Ndiamé waaye du Ndiamé. Ndiamé képp koo xam ne tudd nga ko, ñu peese li nga ko tuddee ak lislaam mu wutee, kooku dafa tudd Ndiamé waaye nag xamul kuy Ndiamé. Seex yi nag ñi nga xam ne tey ñoom la ñu tudd di tudd ne ñooy seexu Cheikh Moussa, damay wax ne Cheikh Moussa toogutoon ne diw mooy sama seex, diw mooy sama seex. La ñuy wax la jamaano benn mag waxoon Serigne Touba Mbacke, dama bëgg nga seexal ma. Wax ko ba mu ne ñetti yoon, sëñ bi ne tekk, mu waxaat ko ko. Sëñ bi ne ko ana loo fi def lu jar ñu seexal la? Ñu ne ko Mbàkke, bu dee loolu de doo seexal kenn, kenn defu fi lu jar nga seexal ko. Serigne Touba ne ko seex de mooy seexlu lépp lu bon te góorgóorlu si lépp lu baax. Kon nag damay wax ne ki nga xam ne moo tàlloon Ndiamé loxo ak ki ko tàllal loxo, ku si gën a ragal yàlla seex a ngi noonu. Inna akramakum indallaahi atqaakum. Mbooloo mi bëri na fu ne nag, waaye jamono jii la nit ëpp ni jamono ba Ndiamé di woote, ndax kooku moom kenn moo doon woote, moom kenn moo doon segg liggéeyam, moom kenn moo doon taxaw di yëkkati baat bi. Tey nag bi nga xamee ne tey soldaar yi nga xam ne ñoo jiitoon uyu si woon ko, bañ yëgee lam def si ñoom, si leen jóg ñoom it kenn ku ne dem si koo xam fas yéene tàllal ko jaam yi. Moo waral li ngeen fi gis nii lépp liggéeyu Ndiamé la. Damay wax ne saa su ne jamaano benn borom lay am, tey ku mu mën a doon rek ci keppaaru Ndiamé nga bokk, ku mu mën a doon rek ci doonuk jamaano Ndiamé si nga ñëw toog si maqaam boobu di woote. Kon loolu rek mooy liggéeyu seex yi.
Ma ne ko ba tey rek dañ lay jaajëfal ci kàddu yooyu. Léegi ci si biir kàddu yi tamit nangu nañ nga ne Ndiamé daf doon wax naa ne man laa ilaha illallah laa joxe. Léegi laa ilaha illallah ku ko yokk yaa ko yokk, ku ko wàññi yaa ko wàññi. Léegi kon ñu bëggoon nga indil ñu ay leeral ci laa ilaha illallah, ci naka lañ koy yokkee ak naka lañ koy wàññee, ci li nga xam ne loolu la Cheikh Moussa Cissé tuddee woon yokk ak wàññi.
Waaw, ku yokk yaa yokk, ku wàññi yaa wàññi la daan wax, ndax xam na ne fi fayda bi toll nii, ala kulli haal xamoon na ne dina fi toll. Léegi da ngay dégg ñu ne yàlla yi dafa am tur wu ñuy joxe di ñoddi doomu nit ñi, di leen tàqale ak seen sago. Moo taxoon Ndiamé ne ku yokk yaa yokk, ko wàññi yaa wàññi. Moo tax si biir waxam mu daan wax ne Bu neexee Yàlla ak Serigne Touba, bu neexee Yàlla ak Seexu Tijaan, bu neexee Yàlla ak Imaamu Malik, ku ko wax wax nga lu xaraam. Laa ilaha illallah faqat, baaxoowut yokk, baaxoowut wàññi. Kon képp ku yokk mbaa nga wàññi rek, xakk saa la Njàmme waxoon, yow yaa ngi si. Moo tax mu daan wax ne Yàlla laa woote, képp ko yu si Yàlla nga yu si, ma def si yow Yàlla. Boo demee tàllalal Yàlla te bañ a tàllal leneen. Laa ilaha illallah danaa wax ne buy am sant de wax doo laa sharika lahu dong mooy santam. Kon laa ilaha illallah dëgg la, dara nekk fi lu di Yàlla. Waaye nag buñ tudd weneen sant mbaa boo tudd weneen sant ñu ne kon yaa ne dara nekk fi lu di Yàlla. Waaye nag sant woowu noonu nekk na fekk moom, waaye du moom di sant woowu ba nga bëgg a dem si Yàlla da nga dàq sant wa di. Sant woowu ba nga bëgg a dem si Yàlla, askan woom bokk da nga ko dàq di. Moo tax Njàmme ba mu bëgg a tàllal jaam ñi Yàlla, wan leen ne Yàlla rek ay dëgg, daf ne wooteelu ma askanu Mbàkke, wooteelu ma askanu Siite, wooteelu ma Maamoor Xoroja, kenn laa wooteel di Yàlla. Yàlla moom mu woote na saa su ne moom la doon wax jaam ñi ne leen képp ku si jàpp yaa jàpp si tawhid, waaye képp ku jàpp si leneen yaa jàpp si leneen. Moo tax Yàlla rek laa woote. Dañuy wax ne daara june Njàmme fekkoon na ko, waaye laata muy dem mboolem daara fay na ba mooy daara ji nga xam ne moom leen doon wax ne daara ju amul xalima, daara ji nga xam ne amul alawa nag. Képp ku bëgg a liggéey lislaam fi ngay teg sa tànk, moom la Njàmme teg tànkam tey. Muy ban daara nag? Moom la doon wax ne sama kaas bii de si nopp lañ koy naanee, te na baaxoo wuñ gis mbaa ñuy dégg kaas bi ñuy naanee si nopp di. Kon nag kaas bi Njàmme ne moom si nopp lañ koy naanee mooy lislaam.
Waaw, kon ba tey rek jaajëfal na la itamit ci leeral googu. Delluwaat rek di la wax ne comme ni nga ko waxee léegi, ginnaaw gis nañ ne oote Cheikh Moussa bi yaatu na, te gis nañ ne taalibe yi jóge nañ fu nekk ñëw. Léegi dañ bëggoon a xam rek fi mu nekk nii, dañuy faral di gis ci biir ëttu Cheikh Moussa ute da ciy xaw a am. Ndax ute fan lay amee? Dinañ gis yenn taalibe Cheikh Moussa yi dañuy julli di woor, gis tamit am ñoo xam ne ay taalibe Cheikh Moussa lañ, duñu julli duñu woor. Nee nañu nag laa ilaha illallah doy na leen jaamu Yàlla. Ñu bëggoon rek nga indil ñu ay leeral ci lan moo waral divergence boobu biir kër Njàmme.
Waaw, laa ilaha illallah doy na leen jaamu Yàlla. Damay wax ne julli baax na, woor baax na, aji màkk baax na. Mosul kay dàq, mosul kay bàyyiloo ku Yàlla bind. Ndax tey boo ñëwee jaayanteeg moom sa kurus nam la koy nasalee, lam lay wax boo jullee ba pare la lay wax. Kon kooku terewul julli, waaye nag wootewul ko woon, ndax fi la ko fekk. Fekk na muy dox, fekk na jaam ñi ñeme kay def, fekkul si lenn lu jar yeesalaat si sariya ak sa. Waaye nag dafa fekk li nga xam ne tey mooy ilif sariya, li nga xam ne mooy mat sariya door a baax, loolu moo tumuraanke woon. Moo tax ba mu ñëwee ne yëkkati naa sama loxo na nawaa nga ñoqee maa ko juree Tuuba, waaye ku mos si may mu daara mu ñëw. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi julli, yaa ngi def santaane Njàmme. Waaye képp koo xam ne julli woo tim, duñ la wax ne doo taalibe Njàmme, ndax Njàmme woote wut julli, waaye na tere wut ko, lislaam la woote. Ki nga xam ne nag dafa engagé ñëw ne taalibe Njàmme la, fas yéene dox si lépp loo xam ne gis ne Njàmme di ko def, kooku yéene mu def loolu. Damay wax ne buñ jël xam-xamu Njàmme te bàyyi jikkoom. Ku ne xam ne alayhi salaatu wasalaam njëlbéenam julli wut woorut, waaye mujjam julli na woor na. Kere ba muy ut xam-xam bi ba daj xam-xam bi ba yëg ne gën di xam-xam teg na ko, yor na ko, xakka saa si la commencé sellal ngir ñi nga xam ne tey jullee woor rek lañ yaakaar ne moo leen mën a jëriñ. Ku julli wut woorul mënu leen a jëriñ di. Te yow yaa ne yaa yor ngën di kom, yow mi nga xam ne yaa yor lu kenn yorul, kon war ngay fexe mbooleem melokaan yi tàbbi si yow. Ku oyof bu ñëwee nga jëriñ, ku diis bu ñëwee nga jëriñ.
Ba tey rek kon ñu nangoo ci sa kàddu. Léegi kon ñu bëggoon a xam, ginnaaw nangu nañ ku tedd gi nga wax ne Njàmbe wootewul julli, fi la ko fekk. Njàmbe li mu woote jéggi na julli ak oor. Kon léegi ñu bëggoon rek nga leeralal askan bi, Njàmbe li mu woote mooy dëgg wala li mu fi fekk mooy dëgg? Ndax bu fekkee ne nangu nañu ñu wax ne Njàmbe fekk na fi julli ak oor te wootewu ko, la Njàmbe woote ak julli am na ute. Léegi ñu bëggoon xam rek nga indi ñu leeral kon li Njàmbe li mu fi fekk mooy dëgg wala moom li mu woote mooy dëgg.
La woykat Serigne Touba doon wax, fekk na lislaam gàddaay xaw sawu jënd fépp mel ni làmbaay. Lislaam googu nag lañ Njàmme fekkoon mu gàddaay, moom la dabi waat indi ko. Si biir wax nee naa la fekk na daara alquran yaa ngi dox, fekk na jàkka yaa ngi fees, fekk na jumaa yaa ngi fees. Waaye kan la fi fekkut ku yëkkati loxo ba ne àgg naa si Yàlla ba man saa yeggale jaam? Ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp, dinaa la yóbbu si Yàlla ba nga yegg si Yàlla. Tey nit a ngi jóg ne Yàlla lay wëri, dugg si jàkka ji julli di mbaa si jumaa ji julli di, bu génnee kenn du ko xas, kenn du ko dóoreet. Nga jóg gàddu sa kurus ne ku ma àggale si Yàlla lay wut, dajee ko mel ni Cheikh Moussa, nga génn ñu bundaxata la mbaa ñu ut xet dóor la. Kon na loolu lañ Njàmme fekkoon mu tuumaraanke, loolu la ñëw yeesalaat ko. Lislaam fi la ko fekk, sariya fi la ko fekk. Waaye nag la Serigne Touba waxoon, dinaa yeesal lislaam, digg du toj, bal du tàkk, fi la Njàmme dellusiwaat, dinaa yeesal yoonu murid ba mel ne maa ko sos. Lan mooy yoonu murid? Serigne Touba fekk na jaam ñëpp namm am luñ bëgg, waaye lan moo umpoon jaam ñi mooy ko namm dem si Yàlla. Namoon nañ lu baax rek, waaye foogu ñu woon ne jaam mën naa dox ba àgg si Yàlla. Loolu la Serigne Touba wutee ñi nga xam ne ñoom la fekkoon, waaye moom la Cheikh Moussa dem wutee waat ñi nga xam ne ñu lay fekkoon. Jàpp jaam bi, raxas ko ba mu set, def si moom li nga xam ne moo ko manqué woon, def si moom li nga xam ne keroog ba mu ko tàbbee, keroog la dooram saadu daari nii. Waaye fekk tàbbi ko doon si moom rek, saadu daari nii moom gënee gul ko.
Waaw, kon jaajëfal nañ la ci leeral yooyu. Kon nangu nañ ci yow rek. Kon indil nga ñu ay leeral que ni Njàmbe li mu woote, laa ilaha illallah faqat moom la woote, nangu nañ ko buur. Waaye nag ñu bëggoon tamit nga indi laatal ñu ay leeral ci kon taalibe borom daaru, maanaam taalibe Njàmbe borom daaru, ci naka lañ koy ràññee, ndax tey bëri na tey ñu leen di bàkkalee ñiy wekkoo kurus yi wala borom kurus ñetti seede yi. Léegi nag ñu bëggoon nga indi leeral lan moo waral kurusu ñetti seede biir kër Njàmbe.
Waaw, taalibe Njàmbe moom luñ ko war a ràññee rek mooy liñ ràññee Njàmbe, muy jikko ju set, jikko ju sell, tegu ci siraatal mustaqiim, fas yéene lépp lu baax nga man si, fas yéene lépp luy safaan lu baax kenn du la si gis, kenn du la si dégg. Damay faral wax ne kurus yii ñuy takk de wane ne taalibe Njàmbe leen, mu ngi mel ne ab dentité rek, dalay wan ne doomu réew mi nga, sénégalais nga, waaye amul lenn loo xam ne mën na la koy defal sa diggante ak sa borom. Kurus gii daf ñuy présenté ne ñun taalibe Njàmbe leen, waaye amul lenn lum ñu mënal suñu diggante ak suñu borom. Li ñu mënal suñu diggante ak suñu borom mooy si li ñu Njàmbe woo. Kurus gi nag la alquran wax rek, fàttaliku leen, ndax fàttaliku dina jëriñ julli. Waxtu woo yore kurus gi, war ngay fàttaliku yow lan moo la boole kurus gi, war ngay fàttaliku yow fan nga jógee woon di ak fan nga jaar di bañ jox la kurus gi. La nga bëgg ba woon lépp gannaaw ba ñëw ba jox la kurus gi, loolu na la jaral. Naka la lay jaralee nag? La Njàmbe doon wax ne sama sang ba de jéego yi bar na gaaw na, waaye fas naa yéene fu mu teg tànkam bu teggee ma teg ko sama tànk. Yaa ngi koy wax si gannaaw mbooloo mi dafa dooleeku si gannaaw Njàmbe, waaye xam-xam bi doolee koo wudde, xakka saa jikko yi doolee koo gudde. Kon lan moo des? Ñoo jël xam-xamam te bàyyi jikkoom. Te damay wax ne batterie lu mu am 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 courant, plus ba moyen ba ñooy branché courant door a génn. Waaye lu mu am am courant, bu si benn branché ba morom ko, courant du génn, te la nga bëgg doo ko am. Te mën naa pete sax gaañ la de mbaa mu yàq batterie ba. Kon xakka saa buñ bëgg a jëriñoo xam-xam bi, am xam-xam yomb na soxna si, waaye la jafe mooy jëriñoo xam-xam bi. Njàmbe daf ñu woo pour ñu jëriñu. Wan yoon la ñuy jaar nag ba jëriñu? Yoon wi nga xam ne tey moom fi lay jaaroon ba ne jàkk Serigne Touba, ba ay taalibeem taxaw ne Njàmbe la woon Touba ñëw na daaru, ba ñi nit ñi daanu ne xakka saa Njàmbe laal na Yàlla fu Seexul Xadim laalul Yàlla. Ana ban seexu Njàmbe moo mën a yëkkati loxoom ne la Njàmbe liggéeyal Yàlla, liggéeyal na ko Yàlla? Moo tax damay wax ne soxna si, mboolem yëngu bi lu mu bëri bëri rek ci maqaamaam borom daaru la ñuy doxee, waaye kenn liggéeyalul kenn, kenn liggéeyalul lenn loo xam ne yéena tey li la dar dar la. Njàmbe séddale bëgg jaam ñi xam ne moom mooy doonoy Xaadimu Rasuul. Taalibe Njàmbe daal lépp lu set Moom lañ si war a roy. Lépp exemple bu ñuy joxe si njub ak mbaax, taalibe Njàmme bi lañ war a jox exemple, ndax ñoo ne xam nañ lu kenn xamul, yëg nañ lu kenn yëgul, mën nañ lu kenn man. Suñu sëriñ moo mat si sëriñ si, suñu sëriñ moo raw si sëriñ si. Xakka saa kon yéena ñu ni taalibe yi la Njàmme doo wax ne sëriñ sëpp bu ndaje woon de examen, ñëpp dana échec, man Njàmme rek ay admet. Ñu ni di yéen a taalibe yëpp bu ndaje woon de examen, ñëpp dana échec, taalibe Njàmme rek ay admet. Xakka saa kon taalibe Njàmme dëgg-dëgg noonu la war a.
Ma ne ko ba tey tamit kàddu googu leer na. Léegi maanaam fi nga daaneelee rek foofu la ñuy tàmbalee waat, ndax nangu nañ nga ne tey jii ci Cheikhu Njàmbe yi kan ci rek moo mën a taxaw yëkkati loxoom mu ne ni Njàmbe liggéeyalee boroomam moom liggéeyalee na ko boroomam, wala ni Njàmbe amee woon lam Njàmbe la mu am li ko ko may moom am na ko. Léegi xam naa ne du ñàkk ne ginnaaw cheikh yaa ngi fi, dinañu def benn micro trottoir rek dugg ci biir cheikh yi, su ko defee ñoom itamit ñu laaj leen, ndax ki la jàngal itamit yaakaar naa ne jàng warul lay jàngal loo xam ne ragal ngay taxaw tari ko. Kon ginnaaw Njàmbe moo leen defaroon, ñoom cheikhu Njàmbe yooyu le kenn ku nekk ci cheikhu Njàmbe yi rek dinañ dem ci ñoom, su ko defee ñu mën a xam. Ñun nag ñu nangu ci dool ci ne bu fekkente ne ñooñu tey sañu ñoo taxaw ñu ne la Njàmbe yoroon yor nañ ko ba taxoon ñoom ñu àkk ji Njàmbe, kon woote waru leen, ndax Njàmbe la mu yoroon da ko doyoon mu leer ko ne lii fees na dell ci moom, mu woote ngir xettali jaam ñi, ndax xam nañ ne Njàmbe wooteem bi du woon lenn lu dimbali jaam ñi, ndax ni nga ko waxee dafa ñëw fekk jaam ñi tumuranke nañ, mu bëgg leen a xettali, te Njàmbe biroon na ko ne la mu yoroon kese moo mën a xettali jaam ñi. Kon ña ko doyloo woon wuy ji ko day baax muy rafet ñu am la Njàmbe yoroon, wala kon woote bi ñoom ñu jël ko teg ko ci suuf, seet ñeneen ñoo xam ne it ñoo ko gën a yeyoo rek ñu jox leen ko, ndax ku baax ya jàpp nañ ne biir kan Njàmbe maanaam Njàmbe daawul seet ne rek kii doom la wala kii deret la, mais Njàmbe dañu bëggoon rek kon yow nga indi Njàmbe lan la doon xool ci kaw loolu. Ginnaaw nag maanaam ci saayir ak ci baatin yëpp maanaam leer nga ci Njàmbe. Léegi ñu bëggoon da nga ñëw yow en tant que sëtu Njàmbe borom daaru, wala da nga tarbiya yow it xam-xam bi ak ci kan nga ko tarbiya ba war a mën a toog ngir indi ay leeral ci woote Cheikh Moussa Cissé.
Alhamdulilah, damay wax ne du Njàmbe rek, mboolem góor yàlla gu yàlla mos a wàccee si moom mbootam, amatoo doom, amatoo sët, amatoo jarbaat. La ma waxoon lu fi nekk doom jëleewul ko fi, sët jëleewul ko fi, jarbaat jëleewul ko fi. Lan moo ko fi jëlee muy jaayante? Te loolu alayhi salaatu wasalaam waxoon ba ñi nga xam ne tey moom la ñuy wax ne mooy ñeenti saaba yu gën a siw la ñuy wax bokk, bu fekkee ne am na sax Seydina Aliou dong la si woon. Kon ñeneen ñi jiitu woon Seydina Aliou lan moo taxoon ñu ne jàkk yonent bi ba buñ leen tuddee alayhi salaatu wasalaam ñoom lañ siy teg? Jaayante rek moo leen ko mayoon. Moo tax Serigne Touba dafay wax ne ñaari doom moo am, doomu saayir, doomu baatin. Doomu saayir bi lépp lu yëngatu saayir yi moom, waaye doomu baatin xaal bi rek lay jël te moom lay bëggee, te képp koo gis mu taw fii xaal boobu ko tax a topp na borom daaru. Borom daaru ku xamul njabootam nii jafe na nga dugg daaru ba génn xam ne kii leeru borom daaru saayir. Ñoom ñëpp dañoo jël borom daaru jàpp ko nam jàppe woon Serigne Touba, teg ko fa mu tegoon Serigne Touba, ndax xam nañ ne lañ Njàmme jëlee ci ku tedd ka la leen say jolloo mooy jaar fa Njàmme jaaroon. Moo tax daan na tudd benn dëkk bu mu daan dugg ne bu doon xam-xam bii de lu may maye la mbaa muy sama alal, balaa kenn di si naan sama mbokk yi dëkk barab sàngam danañ si duy ba feesal balaa keneen di si am. Kon du alalam di alalu yàlla la. Seex yi nga xam ne nag moom nga sànq Njàmme daraan wax ne soxna si cooli lu mu bëri bëri ñu ma yaral sama bopp bokkuñ si, cooli lu ma bëri lu mu bëri bëri ñi ma yaral sama bopp bokkuñ si. Kon nag ñam yaral boppam mooy ñan? Damay wax ni ñun ñii nga xam ne tey tàllaluñ ko suñu loxo saahiratan, nañ jàpp ne moo ñu yaral suñu bopp, nañ jàpp ne Njàmme moo ñu yaral boppam, ndax cooli lu mu bëri bëri ñu ma yaral sama bopp bokkuñ si la wax. Li nga wax ne kan lañ tàllal suñu loxo ba mu def si ñun la ñuy waxee mooy suñu sëriñ. Nit ku ne ak jikkoom, te jikko wu ne xetam nga yor. Mi ne leen man de wenn xet laa fas yéene sàmmee mbooloo mi sama waajur bàyyi, mooy xetu njub. Képp ku jàdd dinaa góorgóorlu jàgge la ba nga del si mbooloo mi, boo génnaate ma bala taxan na way njub ji te dem. Te loolu sëñ Modou Moustapha waxoon, képp kuy bëggee Bamba dootoo tal jàdd mbaa ngay nax naki bay dugg si mbooy ga. Kon kooku mooy suñu sëriñ, mooy suñu wasila, mooy suñu lu ñu mën a doon nag.
Di ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te dolli ko wér bi jaay Cheikh Moussa.
Waaw, kon ñun tamit rek dañuy naan moom Cheikh Keba Cissé, dañuy dagaan rek borom bi yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ak képp koo xam ne rek sa jaayante du lenn dul nga jaayante biir kër Cheikh Moussa. Kon tamit jaajëfal nañ la yow tamit bu baax a baax ci teewaay bi. Jaajëf, kontaan nañ.